Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi lima nafaal, walhamdulillahi lima fuila lana, wassalatu wassalaamu ala mubashirin bi ajrin gayri mamnun, sayyidi alwujudi wa alami shuhudi, bahjati alkawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne nii duma faral di jug di wax ne law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu, waaye tabagal bariyatu fi dalmai allahu. Moom mi nga xam ne nii huwa jawharul maknunu wa sababu alladi falawlaahu ma kaana alwujudu bi xalqati, moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla yokk sunu cofeel ci moom, moom sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, gannaaw ba ñu fi jógee, nuyu nag mboolem suñuy wayjur, comme ni ma koy faral di waxee saa su ne. Wayjuru góor wa, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak yërmande ak njéggal. Wayjur yi fi jógee yëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen, yu góor yi. Waaye sunu wayjur wu jigéen fi des, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu wér, ba sumbi ak naa li ñu am ci moom, Yàlla na ko Yàlla mottali ak mboolem wayjur yi nga xam ne ñu ngi dund yëpp ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fa jógee nag, nuyu mboolem kilifa diine yi, waaye jiital ci ñi Yàlla jiital ci diine ji, muy les khalifes généraux. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di tatagal, di leen ndokkeel, waaye di leen ñaanal Yàlla, di leen masaw ci xitma yu am solo yi, waaye xaraka yu am solo yi, liggéey yu am solo yi ak naaleeg sumb yi. Ñaan Yàlla, Yàlla may leen tawfiix ak taysiir ba ñu yeggaleeg sago. Macha Allahu taala. Noonu la ñu tourné waat ci ñoom, sàkku waat ci ñoom ñaan ngir ñu ñaanal ñu Yàlla. Fa alhamdu wa shukuru. Bu ñu fa jógee nag, nuyu nag kilifa aada yi, waaye jiital ci Yàlla jiital ci réew mi, di son excellence di Alhaji Bachir Diomaye Diakhar Faye. Ñaanal ko Yàlla moom it, Yàlla taxawu ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla suturaal ko, Yàlla defal ko jàmm, ndax jàmmam wax naa ne mooy sunu jàmm, ñàkkam jàmm mooy sunu ñàkkam jàmm. Te góor ga la ma waxoon rek lay wax: boo noree si gaal yërëb ëmb, bul ñaan ëmb mucc, ñaanal gaal gi mucc, nga mucc, sa bu mucc. Yàlla ko Yàlla muccal ak mboolem ñu koy jàppale. Tabaarakallah. Waaye fàttewuñu nag kilifa aada yëpp, fu waaye féetee rek ñu ngi lay sargal, di la tatagal, di la ñaanal Yàlla ba sumb yi nga am ak naaleeg ci réew mi ak fu dul réew mi, Yàlla na ko Yàlla mottali ba Sénégal naat jëm ca kanam, ñu ñëpp jëriñoo ko, incha Allahu taala. Bu ñu fa jógee, nuyu sunu directeur, sunu baay Xaj Bekkaay Mbay, tabaarakallahu, ñaanal ko Yàlla moom it, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla taxaw ko si zaahir ak ci baatin, mottali ay sumbam, mottali ay naalam ak ay projet am yëpp biir réew, biti réew, rawatina kër gu mag gi nga xam ne ni yéen ñëpp seen kër muy télévision Bantamba TV. Tabaarakallahu, nuyu soxnaam, sunu yaay bopp Yaxya Mbaye, ci taxawaay yi, ci teraanga yi, tabaarakallahu, ci ñaan yi, ci encouragement yi, ci jàppale yi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm moom it baax ak njabootam yëpp. Mu tax ku mel ni rawatina sunu directeur, sunu xarit Pape Modou, tabaarakallahu, actuellement nga xam ne ma nga ca bitim réew, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Nuyu soxnaam, tabaarakallahu, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla sàmm leen ci biir ba mu dellu si waat ci réew bi, incha Allahu taala. Nuyu sunu jigéen bopp nag, soxna Nogay, ñaanal ko Yàlla, nga xam ne ni mooy assistante Père Bakaay, di sunu xarit, di sunu sopp, di sunu jigéen. Ñaanal ko Yàlla moom it ci teraanga ak taxawaay yi, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko nag borom kër bu sedd xolam, incha Allahu taala. Fa la alhamdu wa shukuru, macha Allahu taala. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñi ngi ci prison yi, nga xam ne nii du seen yaafus, du seen, tabaarakallaahu, ñu ngi koy waxee, nattub Yàlla moo leen fa dugal. Ñaan Yàlla, Yàlla génne leen fa. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, feebar gaar leen, Yàlla Yàlla defal leen wér ba ñu dellu si waat si njaboot gi, incha Allahu taala. Jamono ji may waxee, am na koo xam ne si naqar tiis, Yàlla na ko Yàlla defal xolu muñ, tabaarakallaahu. Mbokk mu génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek, seen télévision Bantamba TV, comme ni ñu koy defee chaque semaine, ñëw seen émission Ëttu Këru Diine ji, tabaarakallaahu, ànd ceeg ay borom xam-xam, ànd ceeg li nga xam ne mooy ay madaaxu rasul, ñu bàyyeekoo ci kër diine yëpp, tabaarakallaahu. Tey nag ñu dem ci xadara sunu maam Cheikh Sidi Hadji Malick, tabaarakallaahu, fekk njabootam, jëli njabootam ngir ñu ñëw wéttanti ko yéen ci seen émission bi nga xam ne ngeen ci ànd ak seen soppe, seen xarit Mor Talla Niang. Tabaarakallaahu, ñu dem ci sunu ko tey càmmoñ rek, muy al oustaz Seydou Omar Mouhamed Ndiaye, tabaarakallaahu, di jàngalekat, di yarkat, moom it di ko am taxawaay ci xadara bi, ci diina ji, ca tarixa bi, tabaarakallaahu. Waaye it di sunu naataangoo, ndax nekk ca télévision bu mag boobu di Jàllale TV, Yëgle TV, macha Allahu taala, fan di sunu naataangoo, moom it dafa am taxawaay yu am solo yu mel nii, tabaarakallaahu. Tey mu seet si ñu ñëw wétali ko, ndax ñun ni mu ñëwee sunu télé, noonu la ñuy demee téléem, tabaarakallaahu, macha Allah. Moom it di ko baax, di ko am taxawaay, jàngee ca daara ju mag ja Bushra, tabaarakallaahu. Waaye ba tey ba léegi jugut ci daara ji, ma ngi ci daara ji di jàngale, waaye boole ceeg nag di yaatal mbir mi, macha Allah, ba ku ne di ci jëriñoo. Xam naa ne tey moom lañu am, waaye sunu ndeyjoor it wetu ci, ànd ceeg nag ki nga xam ne mooy Madahu Rasul bi nga xam ne nii xew jamono, macha Allah, ñëpp sopp ko, Mouhamadou Bachir, tabarakallahu Gay, tabarakallahu, Al Amin at Tidiane, tabarakallahu, di jàmbaar moom it, di bay waar ci tariqa bi, waaye ci diina ji, macha Allahu taala. Ñuy am ak moom ay jotaay yu bëri, macha Allah, ci tariqa bi ak ci këru dindi yëpp. Sànq rek moom mooy nettali ma, ndeysaan, Daaw mu ngi woon ca Njaasaan, fépp lay dem di bay waaram ci tarixa yi, di bégal jaam yi, di bégal soppee xar yi. Tey ñoom lañ am, xam naa ne am na ñu ànd ak ñu leen accompagner ci liggéey bi. Incha Allah ñoom ñëpp dañ leen tudd, waaye d'ailleurs bala ñuy sori rek dañuy jox al oustaz Seydi Mouhamed Ndiaye mu nuyu ak téléspectateurs yi. Seydi Mouhamed, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi lazi jaala raxata qulubi bi madxi lxabibi lmahbub wa manaxal maadixina lahu bi kulli matlub. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, shahadatan udaqiruha ila yawmi sihab. Mbokk yi, gannaaw bu nu sant Yàlla di julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, moom barrière or ba, borom barrière or ba tëdd Médine, moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci nuyu bi ñu Yàlla boole jagleel, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tabaarakallahu, comme ni ko Sëriñ Mortala Ñang nuyoo rek, mooy jiital ci xalifa généraux yëpp, ñaanal leen Yàlla tawfiq taysiir ci daraje rasulillahi alayhi salaam. Su nuyoo Sëriñ Babacar Sy Mansour al xalifa, mu yóbbaale mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi, ñaanal leen Yàlla guddal seen fan ci daraje Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu tamit, comme ni mu ko waxee, président réew mi Hadj Mouhamadul Bachir, ñaanal ko moom tamit Yàlla mottali ay yéeneem ci darajay sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñu def, tabaarakallahu, nuyu borom kër gi, sunu papa Alhaji Bekaay Mbay, nga xam ne ku mën a rafetal la liggéeyam, ñëpp bàyyi ko xel, kàddoom rafet, léppam luy rafetal lay doon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla kër gi Yàlla barkeel ko ci daraja Yonent bi alayhi salaam. Haji Mortala, ñu ngi lay ziyaara, di la ñaanal Yàlla tawfiq taysir. Yow sunu soppe nga, sunu xarit nga, di rafetlu sa taxawaay ci diine ji, ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick. Mboolem borom xam-xam, mboolem ndaanaan yaa ngi la ñu invité, ñu ngi bàyyi xel émission bi bu baax a baax. Di la ñaanal Yàlla guddal sa fan ci daraja Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu mboolem koo xam ne rek, tabaarakallaahu, yaa ngi bàyyi xel Bantamba TV, ñu ngi lay nuyu, ndax Bantamba moom la ñëpp yi bàyyi xel. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Bantamba TV, ñu ngi lay ziyaara di la ñaanal Yàlla tawfiq. Di nuyu tabaarakallaahu Alhaji Basir Gaye, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam. Comme ni nga wax rek, daa xew ci réew mi, ñu ngi koy ziyaar, ñaanal ko Yàlla tawfiq taysir ci daraja Yonent bi alayhi salaam. Haji Mor, kàddu gaangoo.
Barakallahu, barakallah, barakallah yaa oustaz Seydi Mouhamed Ndiaye, tabarakallahu ci nuyu yu am solo yooyu, waaye nuyu yu matal yooyu, tabarakallahu, waaye nuyu yu jotal yooyu. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def yiw, sotti la ko ak sotti ko mbooleem koo xam ne nii ma ngi toog jàkkaar ak ñun ci télévision bii di Bantamba TV. Waaye li nga wax rek, ñu sof nuyoo ñu ni si sa nuyoo, muy nuyuwaat xalifa bi, Sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ñaana ko Yàlla defal ko jàmm, Yàlla muttali ay sumbam, ay naalam ci tariqa bi, ci kër maam Cheikh Sidi Hadji Malick, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem usra maam Cheikh Sidi Hadji Malick, rawatina ay rakkam yu baax ya, sunu maam Cheikh Alhaji Malick Sy Maodo, waaye sunu maam Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz Ndiol Fouta, borom daara ja, tabaarakallaahu. Fàttewuma sama maam nag, sama xarit Serigne Moulay Sy Habib, nga xam ne moom sama sëriñ la, waaye sama maama, waaye sama xarita, waaye sama soppeer. Taxaw ma lool, taxaw samay wayjur, taxaw samay mag, taxaw samay rakk, macha Allah. Ñaanal rakk magam ju baax ja, tabaarakallaahu, di bàjjen Umu Kalsum Habib ak njabootu maam Habib yëpp, fàttewuñ leen, macha Allahu taala. Ak nuyu naa nag sama sëriñ nag, sama nijaay sëriñ maam Abdou Sy, mu yaay Ndey Marème Sy mu Seydi Jamil, macha Allahu taala. Ñu ngi koy nuyu baax, sama nijaay, sama sëriñ, maa ngi koy ziar ak Mouhamadul Habib, ñoom ñëpp di samay nijaay, di sama sëriñ Mouhamadul Moustapha, tabarakallahu, ñoom ñëpp, ak soxna Mu Kalsum ak sama yaay soxna Zeynab Sy, ak ñoom ñëpp, maa njaboot Seydi sëriñ maam Abdou, sëriñ Babacar Abdou yëpp, ñu ngi leen di ziar, macha Allahu taala. Su ko defee rek, xam naa ne duñ ci sori, dañuy jox nag ki nga xam ne moo xew jamono, Mouhamadul Bachir, comme ni ko oustaz waxee, nga xam ne nii moom la xale yëpp di topp, moom la ñëpp di déglu, macha Allah, kilifa yeeg ñëpp, macha Allah, mu ubbil ñu jotaay bi rek ci diir bu gàtt. Mouhamadul Bachir, gannaaw ba ñu doon nuyoo, ziar la, ana lan nga ñu ubbilee jotaay bi ci diir bu gàtt rek, incha Allah, ñu door waxtaan wi nag.
سرى طيف من يا أخي قد
هوى. Mam Bay ne
قلبه
في Maam Khalifa Bay ne سرى طيف من يا أخي قد هوى به القلب في الحرام انطوى. طيف من يا
قد هوى.
Mam Bay ne في
قلبه الحرام.
Maam Khalifa Bay ne سرى طيف من يا أخي قد هوى به القلب في الحرام انطوى.
إن
Fuaada
في لوعة.
Maam Mbay nee na.
يعيد شوقه.
Maam Xalifa Mbay ne sara tayfu man ya axi qad hawa.
Buy nee na.
Bil qalbu fil haram.
Maam Sidi Hadji Malick fa daa'iqati
Ishtata.
An tibi.
Maam Mbay nee na.
Lil mudawi dawa.
Maam Xalifa Mbay ne sara tayfu man ya axi qad hawa.
Buy nee na.
Bi qalbu fil haram.
Maam Sidi Hadji Malick fa ayna المفر إذا لم أجد.
Maam Mbay nee na.
فأين المقر الذي
Maam Xalifa Mbay ne sara tayfu man ya axi qad hawa.
Buy nee na.
Bil qalbu fil haram.
Sidi Hadji Malick fa inni
Inni mash'ufun qalbin
qalbin تذكاري جانا.
طيف Maam Xalifa Mbay ne sara tayfu man ya axi qad hawa.
Buy nee na.
Bil qalbu fil haram.
Sidi Hadji Malick fa ayna shafiu asara ala sabil alwidad wa
Mbay ne Maam Xalifa Mbay ne sara tayfu man ya axi qad hawa.
Borom
Bil qalbu fil haram.
Maam Sidi Hadji Malick fa in kaana dahrun yudinun biza Aminun li bawi safi.
In kaana Mbay nee na. Maam Xalifa Mbay ne sara tayfu man ya axi qad hawa. Bil qalbu fil haram.
Sidi Hadji Malick fa kam jaahil mujhalin qad yada bihi sara murshida man qad hawa sara tayfu
ya axi qad
koy ameete kenn Seydi El Hadji Malick ila Maodo fun koy ameeti fakam jaahil jahalin qad da bihi sara murshida man qad gawa tayfu
ya axi
Maodo fun koy giseete xalbu fi Am Sidi Hadji Malick wa faayilu
الغرام. فاعل ما شاء.
Lu ko neex mooy am wa faayilu
ma shaa.
Yàlla lu ko neex lay def wa faayilu
ma shaa.
Yàlla lu ko neex mooy am wa faayilu shaa.
ma
Yafalu man yashaa'u lima uliya tayfu ma Maodo fu koy giseete xalbu fi
يا أخي الحرام.
Maam Sidi Hadji Malick kamalu suluri lawo wal jama lu wal izzu kullun ilayhi awa tayfu ma
قد
Koy jëleete xalbu fi Maam Sidi Aji Malik fanaayika in jiktu ya axi
الحرام. حماه
الفصيح العادة
طيف يا أخي قد
أميته خلبو في Maam Sidi Aji Malik salaatun
الحرام. salaatun salaamun
ala man sama sara layluhu wa sama xatawa tayfu
ya axi.
Maodo fu koy ameete xalbu fi Maam Sidi Aji Malik sara layluhu wa sama xatawa sara layluhu wa sama xatawa layluhu wa sama sunu yonen rañana sara
الحرام. layluhu
ku ci bëgg si Babacar Si sara layluhu wa sama xatawa sara layluhu wa sama xatawa layluhu wa sama sunu yonen rañana sara
sara layluhu
Maam Sidi Aji Malik wal alin wa jamii'an kaza tawaabi'u kullun bi sidqin
sahbin طيف
moo tax fu koy ameete xalbu fi il
Barakallahu, barakallah, barakallahu. Dégg ngeen ko moom Hadji Mouhamadul Bachir, tabarakallah al amin Gaye ak Tijjaani. Dégg ngeen na mu ubbee jotaay ba ca xasida bu neex bu neex boobu, tabarakallahu. Kan moo ko wax? Doomam ju tedd ja, Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, doomam ju tedd ja muy Seydi Bakar Si radiallahu taala anhu, si faagay dem ba ci jawar, macha allahu taala. Sara tayfuma, macha allah. Ngeen gis xasida bu neex la, bu yéemee la, tabarakallah. Lamboo loolu ne yàlla nañ ko Yàlla sotti, sotti ko xalifa bi, waaye sotti ko mboolem kilifa diini, waaye sotti ko àdduna bi yëpp, mu doon njariñ ci ñoom, waaye tabarakallah di tawfiix ci ñoom, di taysir ci ñoom. D'abord ñu ngi ciy nuyu mbooleem diaspora bi nga xam ne actuellement ñu ngi ñuy suivre, ñu ngi ñuy bàyyi xel, macha allah. Ñu nekk ba Paris, ñu ngi leen di ziara, macha allah. Sama jigéenu bopp soxna Fatou Sabali, tabarakallahu, madame Sabali, maa ngi koy nuyu di ko ziara ak borom këram Sina Alioune Sabali, waaye di ci nuyu doomam sama jarbaat soxna Ñimba, macha allah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ziara. Suñu nuyu ci aussi sama yaayu bopp sa Air France di yaa Ndeye Fatou Mbeng, tabarakallah, ak doomam, macha allah, di Serigne Lamine Niang, sunu frère, tabarakallah, Mouhamed Lamine, macha allah. Waaye nuyu sunu yaay fii Adja Penda, nekk fii ci biir Dakar ville, yor fa clinique bu mag, moom it ñu ngi koy nuyu ko ziara, di sëram, macha allah, ak doomam Babacar DG, maa ngi lay ziara, macha allah taala, macha allah, famille bi yëpp, macha allah. Waaye di ci nuyu ku mel ni ki Mouhamed Pay, moom it ma ngi lay béggee, nekk fi ci ñaari tali, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara ak waa këram yëpp. Mouhamed Pay, sunu frère, sunu soppe, sunu xarit, ak monsieur le directeur Khalifa Ndoye, nekk fële ca, macha allah, Kër Massar. Khalifa Ndoye, taalibi sëñ Mansour Sy borom daara ji, taalibi sëñ Habib bi, maa ngi koy béggee di ko ziar moom it, tabarakal, ak soxnaam ak ay xaritam ñoom Senghor, macha allah, ak ñoom Badou Ndiaye, ñoom ñëpp, macha allah. Waaye di ci nuyu soxna Marème fii ci Derkale, moom it tabarakallah dañuy topp saa su ne, ñu ngi koy ziar baax, macha allahu taala. Jàll ba New Jersey, maa ngi fàtte sama jigéen ba soxna Yaram Sëy, maa ngi koy ziara, tabarakallah, ak soxna Yaaye Ndaw ci Atlanta, macha allah. Nuyu waa këram fii, ñoom soxna Alimatu ak Abdoulaye ak famille bi yëpp, tabarakallah, ci Kasoor, macha allahu taala. Mu mel ni ki dégg nga ko Oustaz Ahmed, dégg nga Aj Bachir ni mu ubbee jotaay bi ci xasida bu neex booba, tabarakallahu, nga xam ne nii sëñ Babacar moo ko wax Seydi Hadj Malick, yaakaar na su ma jumul, ah ci waaw.
Moo ko wax Cheikh Sidi El Hadji Malick
radiyallahu taala anhu. Nga xam ne xasida bu yéeme la, waaye bu làmboo ay wax yu yéeme yu ci nekk, tabarakallahu. Nga xam ne mag, yaakaar na mag yi bu ñu daan wax, liñ daan wax dañ ko daan fulal, ndax dafa doon loo xam ne nii lu ñu gëm la, lu dëggu la ci ñoom, te daawuñu waxee ngir bakkan, tabarakallahu. Donte ne ma malgré que nag Cheikh Sidi Hadj Malick moo jur Serigne Babacar, Serigne Babacar it Sidi Hadj Malick mooy baayam, waaye am na ay critères yoo xam ne xam na ko ci baayam, mu bàkk ko, kañ ko ngir lim ko def ci moom ak jikko yi mu def ci moom ak diina jëm ci Ci moom ak ngor gi mu def ci moom, rawatina nag tarixa bi nga xam ne def na ko ci moom, tabarakallahu, muy tarixa Mawlana Cheikh Sidi Tidiane, nga xam ne sëñ Babacar mën naa ne kër Seydi Hadj Malick ñi ko gën a xam Cheikh Tidiane bëriwul foofa, ndax boo xoolee ci ay mbindam yëpp bëri na fu muy alerté ak di wax ci Cheikh Tidiane ay ngëneel ak mayam ya ak maqaama ya, yooyu yëpp tabarakallahu muy wax ngir Cheikh Tidiane dayo bi am. Kon tey bu sëñ Babacar tourné bind ci baayam, li yolla la jaadu la. Tax xam naa ne d'abord sax li nga xam mooy thème bi, Maodo bi, ci loolu lañ koy tënk, ci diggante Cheikh Sidi Hadj Malick ak yonent Yàlla Muhammad. Ndax tey jamono toll na foo xam ne sëriñ bi Sidi Hadj Malick, gis nga tey li nuyoo si jamono, nga xam ne ay kilifa jógee fa la di ko ŋàññi, di ko critiquer. Du ma sax kilifa, waaw, dama naan ay nit yoo xam ne ni tekkiwul dara. Waay waaw, ñoo xam ne da ngay gis jékki-jékki rek, bu tayee ñu wax lii, suba ñu wax léegi, gannaaw kenn xamul ay yàpp lañ, kenn xamul ay jën lañ. Nit ñoo xam ne nii la ko alxuraan doon waxee rek, ah, laa ilaaha illallaah wala ilaaha illallaah, kenn xamul lan lañ. Ah waaw, muzabzabiina bayna daalika, laa ilaaha illallaah wala ilaaha illallaah. Xam nga loolu dafa yéeme sëriñ bi. Waaw, tey nga tagg Seydi Hadji Malick, suba nga xarab ko, gannaaw suba nga tagg kii, gannaaw suba nga xarab kii, di jaxase, di def yu kenn xamul, te yooyu amul njëriñ. Yow am nga yeneen yoo mën a critiquer si réew mi, yoo xam ne war nga ko mën a wax, yu palpable yoo xam ne nii war nga ko mën a wax, waaye da ngay fekk mag mu Yàlla baaxal nga ñaan da nga koy tilimal wala di ko yàq. Loola nag ak musiba ak xal ko la, wala li xale yi da wax ak toroxtaane la, kii dafa torox, ah, ak toroxtaane la. Ah, su ko defee rek incha allahu taala ñu war a waxtaanee li nga xam ne mooy Cheikh Sidi Hadj Malick. Waaye damaa xamul nag ci yonent bi ngay jaar.
Nañ mos Alaaji Malick.
Waaw, mosal ma ci Sidi Hadj Malick, ndax nag góor googu d'ailleurs moo ñu xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg naa xam kan mooy Cheikh Sidi Hadj Malick ci diggante bu gàtt rek. Xam nga comme jamono jii la am 114 ans ci biir suuf. Loolu ñu war ko ci rendre hommage, ñaan Yàlla yokk ay maqaamaam, yokk ay garaatam. Di ci nuyu nag mbooleem njabootu Cheikh Sidi Hadj Malick ak foo mënti nekk, moo xam biir réew, moo xam biti réew, ñu ngi la ciy nuyu, ñu ngi la ziyaara. Sëriñ bi, ana kan mooy Cheikh Sidi Hadj Malick ci loo ñuy baaxee? Deuxième partie ñu dugg ci yonent Yàlla Muhammad
Cheikh Sidi Hadj Malick moom la ñu tuddee mos dolli.
Mos dolli.
Boo ko mosee rek dolli ko.
Ah.
Boo ko mosee rek da nga xam ne kii lem la boo xam ne da nga koy tàq, xam ne ko muy nga koy yëg côté bu nekk.
La ilaha.
Damay wax ne Alxaaji Malick moo dàq lem, ndax lem tuuti nga ci mos mu doyal.
Waaw waaw.
Waaye Cheikh Sidi El Hadji Malick bi koy Basiri way jaarale ko ci xasida maam Babacar boobu.
Waaw.
Xol yëpp bég.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi la gis ngay vivre ndax lan?
Waaw.
Mooy cofeel gi nga am ci maam Alxaaji Malick.
Wallaay ndeysaan, Bachir, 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 Bachir dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Moo tax Alxaaji Malick mooy mos dolli, mos dolli gi laa ko tuddee, boo ko mosee rek dolli.
Waaw, moo tax ma sono dégg benn waaye naan mos dolli gaa ngi ni gaa yi mos leen.
Mos leen, kon nañ ko mos. Buñ ko ñu ko mos ñëpp dañoo dolliyaat, yóbbuwaat seen njaboot ne ñëw leen.
Ndeysaan.
Mooy Cheikh Sidi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Parce que li Basir wax ne bëri na, sëñ Babacar ne bëri na ku réeroon nekk jaahil. Jaahil mooy ko koo xam ne xamul dara ci boppam, xamul diineem, xamul sax boppam. Réeree na boppam, xamul fi mu taxaw. Te man arafa nafsuhu arafa rabbuhu.
Waaw, loolu Góor gaa ngi.
ku réeree sa bopp réere Yàlla. Góor gaa ngi, xool ko, xool ko.
Taar bu xoolal taar Kanam gu rafet ga.
Xool mu taar. Xool mu taar, boo ko xoolee rek sa xel day dem ci Yàlla.
Macha Allah. Wallaay ndeysaan.
Dañoo laaj Rasulullah ñan ñooy nitu Yàlla yi.
Alayhi
Mu ne mooy alladina, ñooy gaa yi nga xam ne idaa raahum zukirallah. Boo leen gisee rek seen jëmm fàttali la Yàlla. Alxaaji Malik boo ko xoolee li mu lay fàttali mooy Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax jëmm ji daa fees dell Yàlla.
Maanaam soo ko gisee rek sa xel day dem ci Yàlla.
Day fees, day dem ci Yàlla.
La ilaha illallah.
Parce que boo ne ko jàkk rek sa xel day dem ci Yàlla.
Moom Cheikh Seydi El
Comme Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Moo tax boo ko bëggee rek da ngay mujj bëgg Yàlla. Alxaaji Malick ku ko bëgg bëgg Yàlla, Alxaaji Malick ku ko bëgg bëgg yonent bi, Alxaaji Malick ku ko bëgg xàmmee lii farata, xàmmee lii sunna.
Radiyallahu taala anhu sunu maam.
Cheikh Seydi El Hadji Malick laa wax. Moo tax bëri na ko réeroon nekk jaahil xamul dara, Hadji Mor Talla ñëw ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, Alxaaji Malick def la ngay borom xam-xam, nekk nga nekk mursid. Mursid mooy koo xam ne da ngay fekk ku réer nga ne ko yoon waa ngi kaa jaar fii dem.
Gindiwaat ko, tegal ko ci yoon.
Waa gindaal ko, tegaat ko ci yoon.
La ilaha illallah.
Boo ànd ak Alxaaji Malick maam Hadji Mor, Alxaaji Malick da lay gindi. Sëriñ Babacar jur gi ko Alxaaji Malick jur wu taxul mu wéy ko.
Maanaam taxul li ko Seydi Hadji Malick jur taxul mu woy ko.
Déedéet.
Kon lan moo tax mooy ko sëñ bi?
Daf ko wéy xam ne Cheikhul Hadji Malick mii moo représenté Rasulullah ci kaw suuf.
La ilaha illa radiyallahu anhu.
Xam ne Cheikhul Hadji Malick mi dundam yëpp fi xayda xayaati da ko jox Rasulullah, gisul ci loo xam ne lu négatif la.
Wallaay ndeysaan.
Mam Serigne borom jaamal bi Cheikhul Hadji Malick génnee àddina.
Serigne Cissé.
Serigne Cissé borom jaamal.
Waaw, ñu ngi ciy nuyu ay sëtam fii. Soxna na fi wàdd ci HLM ak mère Mbeng.
Sëñ Moustapha Cissé.
ak Directeur tabarakallahu xaaj ma Jóob Mbeng ci asalaar ak soxnaam yaa Aminta Gay.
Voilà.
Ñoom ñëpp ay mbokkam lañ. Macha allah.
Ay mbokkam lañ.
Macha allah.
Borom jaamal bi ñu ko tàggee Alxaaji Malick dafa sëgg ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, lu tax loolu?
Ma sëñ Mor.
Waaw.
Ñu tàggee la nit nga ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Borom jaamal dañoo ñu tàggee ko Cheikh Sidi Hadji Malick, mu daal di sëgg na alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, lu tax mu wax loolu?
Ki ka tàggee na ko: waa góor gi, kaay déggul luñ la wax.
Waaw.
Ponkal mu toll Cheikh Seydi El Hadji Malick, ñu ne génn na àddina, nga ne alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne dégg naa li nga wax de, waaye ne Cheikhul Hadji Malick génn na àddina.
Waaw.
Mu ne waaw, mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Moom borom jaamal.
Moom borom jaamal.
La ilaha illallah.
Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne àddina dafa nekk géej goo xam ne géeju gadron la, ñuul ko.
La ilaha illallah.
Cheikhul Hadji Malick solu yére bu weex tàll, xuus géej gi ba jàll te amul taas.
La ilaha illallah. Borom jaamal loolu la wax.
Borom jaamal loolu la wax ne géej googu, géej gu ñuul kukk, nga xuus ko yére bu weex tàll, nga génn amul benn taas. Kon Alxaaji Malick alhamdulilah deful fi luñ naan accam.
La ilaha illallah. Loolu de ndimbalu Yàlla.
Moo tax sariya du ko jam, sunna du ko jam.
Waaw, aynu shariati wal Innahu yahdi al murida li xaalis
Waaw, aynu sariati wal xaqiqa. li xaalis adyaani.
La ilaha illallah.
Xam nga aynu sariya.
Waaw.
Wal xaqiqa.
Aynu shariati wal xaqiqati innahu mawda.
Alaaji Mor.
Waaw.
Gis nga lii muy wax nii.
Waaw.
Ku ko sër rëkk nga xam ne ban biñ bindee Cheikhul Xaaji Malick, ban boobu ba mu desee, ban boobu lañ ko bindee mooy Alxaaji Mansour.
Alaaji Mansour nee na aynu shariati wal xaqiqati.
Alaaji Mansour daan na wax na bàyyi dama bëgg a jàngi. Cheikhul Xaaji Malick na ko doom toogal ci man, loo bëgg a xam ma xamal la ko.
Aynu shariati wal xaqiqati innahu.
Pour wax la kan mooy Cheikh Seydil Xaaji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Alaaji Mansour bi muy nekk xale di jàngal Laxdari, da doon tontu leetu arab yi jógee ci réewu arab bi. Alaaji Mansour di ko tontu ci arab bu leer, arab boo xam ne fasiixan la, waadixan la.
La ilaha illallah.
Mu ne ko bàyyi dama jaaxle. Cheikh El Hadji Malick ko lu tax nga jaaxle? Mu ne ko man dama teel a dégg arab. Mu ne ko man, Alaaji Mansour ne ko bàyyi dama teel a dégg arab. Cheikh El Hadji Malick ne da nga am professeur boo xam ne kenn amul ko mooy man.
La ilaha illallah. Cey.
Maam Mansour ne kooku aynu shariati Mooy jëmmu sharia, wal xaqiqati mooy jëmmu xaqiqa.
wal xaqiqati.
Innahu yahdi al-murid li xaalis al
Gis nga Alaaji Bas, gis nga xaqiqa si gàttal nga baal ma, mooy yaramu neen. Boo ko wanee kese ñu jàmm la. Waaye yére bi nga koy solee mooy yére sariya.
Waaw.
Alxaaji Malick dafa fees dell ak xaqiqa. Li tax nga xam ne Cheikh Alxaaji Malick daa fees dell ak Yàlla mooy taysiir.
Cey.
Moo tax am na benn bërëdu benn poids boo xam ne almet, almet laa ko tuddee.
Almet.
Almet day kos rek kibrit nga poson la.
Ndeysaan.
Xoolal, gis nga taysiir.
Waaw.
Nangam, alhamdulilah si taysiir yi. Xoolal, doo ne maam nang maam diw ne nangam jékkut.
Waaw.
Ànd de Alxaaja Maalik rek ngay wax mu ànd.
Barke rasulillah.
Moo tax Cheikhul Alxaaja Maalik la wax kat ba waxoon ne wax sulhu iñaaneel Alxaaja Maalik bu la neexee.
Cey.
Ñu ne lu tax? Mu ne iñaane ko ndax iñaan gi nga koy iñaane foofu loolu shaahidun aji seede alal ulaahu ci kawe Alxaaja Maalik.
Radiyallahu taala anhu. Wallaay dëgg la.
Gis nga boo iñaane Alxaaja Maalik
iñaanee di ko waxal lu bon, ci la ko Yàlla di yéegee, ci la ko Yàlla yéegee ay maqaama yu Allahu akbar.
da koy yéegal ay maqaamaat. Moom Cheikh Sidi Alxaaji Maalik Ndax innal kiraama ñenn ñu tedd ñëpp.
radiyallahu taala anhu.
Masinatul xusad, gis nga ku baax Alxaaji Moor.
Waaw.
Ñu iñaane la, soxore la.
Wallaay wér na.
Benn nga am xam-xam, am diine, am nangam, iñaan, waaye ku amul dara, tekku dara.
Waaw.
Kenn du la iñaane.
Wér na.
Moo tax Alxaaji Maalik boo ko iñaanee, iñaane ko ndax iñaane gi nga ko iñaane yow waa jooju day seede ne Cheikhul Xaaji Maalik borom maqaama la, Cheikhul Xaaji Maalik boromu kawe la.
Wallaay wér na, wallaay
Parce que Alxaaji Maaliku naa samsu lana talaat fii kulli ufqin asiaatil mudiat.
Wallaay dëgg la.
Sunu baay góor gi Sàmm, Ousmane Sàmm ca Casamance.
Ca Casamance.
Moo woy loolu Alxaaji Maalik.
Radiyallahu taala anhu.
Maa ngi nuyu waa Busra.
Waa Bushra, sunu daara ja.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ñu ngi nuyu Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye.
Waaw, ku baax.
Waaw, ku baax moom. Fan ya rek ñoo nekkoon woon ndeysaan Fatick.
Ndeysaan.
Ci fa góor gi imam Mbeng ak njabootam yëpp.
Ndeysaan.
D'ailleurs ñu ngi si nuyu xalifa sëñ Mouhamed Mbeng ak ay rakkam Moulay Abdoul Aziz Mbeng ca Biladul Arab, nga xam ne mooy sunu buntu ci kër googu. Ñu ngi koy nuyu d'ailleurs di ko ziar ba ak soxnaam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yi def fa traité fa thème bu am solo.
Bu am solo.
Borom Bushra moom Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye ku baax.
Te jekk wax.
Oyof.
Te jekk wax. Tabaarakallah.
Macha Allah.
Kon Sunu góor googu ne na Alxaaji Maaliku naa sunu Alxaaji Maalik bii ñuy wax.
waaw.
Mu ne samsun jant la.
Jant.
Talaat fenk na.
Waaw, jant bu fenk la moom Seydi Hadji Malick.
Waaw.
La ilaha.
Jant. Gis nga biddiw yi ñu ngi génn de.
Waaw.
Waaye mënoo gis leeration biddiw yi.
Waaw.
Ndax jant bee leen muur.
Moo leen muur ndax leeraay bi moo ëpp doole.
Ñëpp.
La ilaha illallah.
Maa la ko wax. Da ngay kontaan wala nga bég wala mu neex la wala mu naqaree, waaye Alxaaji Maalik muur na ñëpp.
Yaa nu julli ci lëndëm.
Waaw.
Mooy Samsul Huda.
Yóbbu ñu leer, lii leer na, maam Seydil Hadji Ana ñu bëgg Seydil Hadji Malick?
Malick. Ànd ak moom du des gannaaw.
Loxo yi ca kaw, yaa nu jële ci ceddo.
Ci ceddo.
Def nuy imaam, lii leer na ma.
Yaa nu jële ci ceddo.
Waaw waaw, def nuy imaam, lii Loxo yi ca kaw, nangu naa tëkkale, waaye bul dendale ti, lii leer na ma.
leer.
Nangu naa tëkkale, nanguwul dendale.
Lii leer na, waaw.
Naa tëkkale, waaye bul dendale ti, lii leer na maam. Nangu naa Tëkkale, nanguwul dendale, lii leer.
tëkkale.
Loxo yi ca kaw, wax leen jaaraama. Seydil Hadji Malick, jaaraama maam, wax leen Jaaraama Seydil Hadji Malick, Na ko ñëpp wax, wax leen jaaraama.
jaaraama. jaaraama. Jaaraama.
Borom jumaa ji, jaaraama
maam. Wax leen jaaraama.
Waaw waaw, Seydil Hadji Malick, jaaraama.
Njaaraama Xaaji Malick. Waaye Sëriñ Mor Talla, njaaraama. Yow mu ngi may.
كل علم كان مندرسا.
Baamu ko, takkaraar ko, ma ñëw ci Alxaaji Malick firi loolu.
مدرسا كل علم كان مندرسا.
Baye Ousmane Samb def ne Alxaaji Malick mi, sunu Alxaaji Malick bi, samsul jant la boo xam ne talaat fenk nañu ko, fan la fenk?
مدرسا كل علم كان مندرسا.
Mu ne Alxaaji Malick fi mu fenk fii kul ufuqaati, ci mboolem gox boo dem yaa ngi fa fekk Alxaaji Malick mu fenk.
مدرسا كل علم كان مندرسا.
Mu ne waxuma ne sax Alxaaji Malick, waaye Alxaaji Malick asiaatuhu, ay ceeñeeram mu ngi leeral mboolem gox.
مدرسا كل علم.
Xoolal, boo demee Saalum fekk fa muqaddamu Alxaaji Malick.
كان مندرسا.
Boo demee Jolof fekk fa muqaddamu Alxaaji Malick.
مدرسا كل علم.
Boo demee Bawol fekk fa muqaddamu Alxaaji Malick.
كان مندرسا.
Boo demee Kajoor fekk fa muqaddamu Alxaaji Malick.
بين المدارس.
Xoolal, waxuma sax Sénégal, waaye xoolal bitu Sénégal, foofa dem fekk fa njabootu Alxaaji Malick muy leer.
بيضانا وسودانا.
Moo tax Alxaaji Malick wa buddila min malikun malikun bi jamiil funun lati qad ulim.
مدرسا كل علم كان مندرسا.
Maam Mansour nee na Alxaaji Malick mii dafa mel ni ki waa ja tëddoon Madina, tëdd Madina, mooy soppeem bi, mooy imaam Malik. Nga xam ne boo déggee imaamul xaramayni mooy imaamu Malik. Rasulullahi daan na junñu imaamul xaramayni, imaamul xaramayni mi imaam Malik. Imaam Malik daan na toog di jàngale xadiisu rasulillahi, nit ñi du ko wër, mu jàngal leen, jàngal leen, daan jàngale xadiisu rasulillahi. Bu doon jàngale xadiisu rasulillahi day yeesal njàppam, soccuwaa, defaru. Ñu ne ko lu tax? Mu ne waa ji li muy wax waxa moo dàq, waa ji waxa moo gën a wér wax yépp gannaaw alquran. Bëggoon ko keroog ba muy jàngale xadiisu rasulillahi, moom imaam Malik laa wax, jiit fett ko, kanam ngay ñaq, waaye sansul toogaayam ndax bëgg rasulillahi. Kanam ngay ñaq, ñaq wa jàpp ko, ñaq wa jàpp ba mu pare, ñu ne ko sëriñ bi, gis nañ ne bi ngay jàngale ñaq waa ngi la jàpp. Mu ne bi may jàngale ab jiit moo ñëw fett ma, waaye rus naa yëngu ndax lan? Tabaarakallah, waxu rasulillahi. Imaam Malik moomu nga xam ne rasulillahi daan na ko juñu. Alaaji Mansour ne li ma jur taxul moom Alxaaji Malik, waaye Alaaji Malik mii moom boo ko imaam Malik ma tëdd Madina mooy Alxaaji Malik mi tëdd Tiwaawan.
مدرسا كل علم كان مندرسا.
Xam nga lu tax Alaaji Mortala, Alaaji Malik mooy jàngale mboolem fu noonu xam-xamu xadis. Alaaji Malik daf koy jàngale, xamal la musnad ya, xamal la xadis bi xadisu daif la, xamal la xadis mutawaatir, xamal la xadis boo xam ne marfuu la. Boo bëggee xam xadisu daif, Alaaji Malik da leen ne lii xadisu daif la, xamal la xadis marfuu, xamal la xadis boo xam ne mutawaatir la. Alaaji Malik xam-xamu xadis boo ñëwee ci Alaaji Malik mu jàngale ko mu darisan.
Seydi El Hadji Malick مدرسا كل علم كان مندرسا.
Boo bëggee xam xam-xamu fiq, Alxaaji Malik jàngal la xam-xamu fiq, muy Kifaayatu Raaqibiin, jàng ko.
مدرسا كل علم كان مندرسا.
Wala boo bëggee xam xam-xamu mooy luxa, jàng Alaaji Malik maniinun yow ma su ismin maniinun manuunun manuunun bokkuñu. Xoolal, boo bëggee xam Alaaji Malik, manuunun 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 yow ma su ismi maniinun manuunun xayri su bi Mënooni yooyu yëpp bu nekk bokkut ak sa morom. Moo tax boo bëggee xam luxa bu dëgër, demal ci Alxaaji Malik.
Mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan.
Wala Alaaji Malik, xoolal, mu ne mënoonu yooyu aji am kàttan bés ba nga xam ne borom bàkkaar mëniinu day doy. Kon boo bëggee xam luxa bu dëgër, demal ci Alxaaji Malik. Boo bëggee xam grammaire bu wér, demal ci Seex Seydi Alxaaji Malik mu jàngal la ko.
Seydi Alxaaji Malik mudarrisan kulla ilmin kaana
Xoolal, boo demee université, dañ naan fac bii mooy jàngale nangam, mooy jàngale droit, mooy fac nangam, mooy jàngale nangam. Ba Alxaaji Malik péncam, mboolem xam-xam boo indi, Cheikhul Xaaji Malik jàngale ko. Serigne Hadi Touré, Alxaaji Malik daf koo jàngal ba jàngal ko xam-xamu bidiw moom Serigne Hadi Touré.
Mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan.
Moo tax wari attat ko ba la dëkkalee zammat yi sama ŋaañ min naaqisin, bàyyi ko ci koo xam ne tekkiwu dara. Loolu nag fa shahidatu aji seede la bi am ne nii naka man wala Cheikhul Xaaji Malik kaamilun dafa mat moom Cheikhul Xaaji Malik.
Mudarrisan kulla ilmi kaana mundarisan.
Xoolal Serigne Mor, xoolal bu la ŋàññi dikkalee ñu ne diw moo ŋàññi Alaaji Malik, te kaka ŋàññi ku wayee di la, ku matadi la, day seede Cheikhul Xaaji Malik borom personnalité.
Moo yaa daan, yaa daan te kenn du la daan.
Wa sawul xinaa yi lahu maxaasinun jammatun.
kulla Ilmin kaana mundarisan.
Alaaji Mor, wa zawul xinaa yi lahu maxaasinun jammatun, waaye walaakinnama sabqul xisaabi, mais sabqul xisaabi lil Alxaaji Malik.
Mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan.
Xoolal borom daal yi dafay woy Abdoulaye ibn Naasir na borom xam-xam yëpp, woykat yëpp mooy am nañ ngëneel, am nañ taara, woy ko Abdoulaye ibn Naasir. Waaye damay abu wax jooju ne muy woykat yëpp, borom xam-xam yëpp ay jàmbaar leen, ay ndaanaan leen, ay garmi leen. Waaye gis nga mooy médaille ba, disque d'or ba, Cheikhul Hadji Malick jël na ko ndax kam ko wax moo tax muy Rasulullah.
Mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan.
Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu xàmmee na sariya, xàmmee li ko Yàlla moom, xàmmee li Yàlla moom, xàmmee li Rasulullah moom, xàmmee li Cheikhuna Tijaani moom, moom Cheikh Seydil Hadji Malick.
Mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan.
Sëriñ Mor, Alaaji Malick daan na wax ne Rasulullah mën na maa gën a guddi tànk, waaye bëgg naa fu mu yëkkati tànkam ba fu mu teg tànkam yëkkati fa, man Alxaaji Malick ma teg fa sama tànk. Moo tax Alxaaji Malick ku bëgg Rasulullah te nabi nee na man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kaana ma'i fil janna. Moom
Yar nga jur wi te dóore woo.
Déedéet.
Defar nga xol yi te yàquloo. Xelu nit ñi ba ni gëngaloo di la jaawaleeg seen borom.
Déedéet.
Seydil Haaji Malick mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan.
Xoolal mudarisan kulli ilmi, xoolal mboolem branche xam kulli ilmi, mboolem branche xam-xam, ma ne la fànn yëpp, fànn boo xalaat Alxaaji Malick bind na ci, Alxaaji Malick wax na ci. Xoolal Alxaaji Malick bas dee na, Cheikhul Xaaji Malick defare na te dóoriwul, defare na te yuuxuwul, defare na te gëddiwul. Ñii daf lañu xool defar leen, ñii mu fanaan ak ñoom bés defar leen ba ñooñu di defare. Mam Mansour defaru gi mu defaru, li tax mu defaru, Alxaaji Malick borom yaa rijaali lay xubbu laysa si wallaahi rabbu lan tanaalu birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Teraanga ba mu am di defare moom Alaaji Mansour mu ngi ko jëlee ci Baay. Moo tax Alaaji Malick toog na bés, jàkk ji ñëpp toog, mu toog ne leen ndax yéen li ma leen jàngal su ngeen gisoo man Alxaaji Malick ma bàyyi li ma leen jàngal topp leneen, lan nga ñu def? Ndax da ngeen may topp ci li ma ne wala da ngeen ñu bàyyi loolu topp li ma leen jàngal? Kenn ca mag ña ne ko si boobaa dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla gindi la, indi la ci mbooloo mi, waaye duñ la topp, boobaa dañuy topp li ngi jàngal ndax Rasulullaay nga ñu wan.
Seydil Haaji Malick, Seydil Haaji Malick, Seydil Haaji Malick.
Waaw waaw.
Jëwoo nga ne.
Déedéet.
Te sulu yaakaaru kila ko la gëm ku la roy ay asxaaba rasul ci lu wér. Mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan bayna almadarisi bidaanan wa
Déggal loolu, déggal loolu, déggal loolu. Nee na mu darisan, mu darisan, mu darisan aji jàngale la. Gis nga darsu mooy lu mokk rumbax loo wal ba mu dëbb ba xam ne mooy sunguf rek moo fa de. Alxaaji Malick mu darisan kulle ilmi.
Mudarrisan kulla ilmin.
Alaaji Malick mboolem fànnu xam-xam Alaaji Malick daf koy tër di ko jàngale.
Kaana mudarrisan.
Nekkoon na aji jàngalekat boo xam ne moom Alxaaji Malick.
Bayna المدارس.
Xoolal moom Alaaji Maalik baynal madaarisi, ci diggante école am.
بيضانا وسودانا.
Ñu ne ko waaw, école Alaaji Maalik ñan ñoo fa nekk? Mu ne ñu weex ñi ñëw dañ naan ñëw, Alaaji Maalik daal na jàngal, ñu ñuul ñu timin tabaarakallah, Alxaaji Maalik daal na jàngal.
Seydi El Hadji Touré ne fa kam wahabta mi'aatin.
Moo tax waa jooju wax ne Alxaaji Maalik ajiwul, Alaaji Maalik aji Màkkaam gi mu aji Màkka leeral na fa ay masala. Alxaaji Maalik aj gi mu aji Màkka, tabaarakallah, wàcc fooru Jidda ba ni muy demee mooy Màkka, dem Madina, dem Màkka. Alaaji Maalik yoon mu yëpp Alaaji Maalik daan na fa ubbee ay masala dafa jàngale moom Cheikh Seydi Alxaaji Maalik. Ñu ne école Alaaji Maalik ñu weex ña dañ faa nekk, école Alxaaji Maalik ñu ñuul ñi mooy nit ñu ñuul ñi daan na fa nekk, Alaaji Maalik di leen jàngal mbooleem branche xam-xamam Cheikh Seydi Alxaaji Maalik.
Fa kam wahabta mi'aatin, kam wahabta ulufin.
Ne bëri na bu may ay mi aati mooy ay téeméer ak i junne.
Kam wahabta ulufin.
Ne na bëri na Alaaji Maalik, Sëriñ Haadi day wax tabe Alaaji Maalik.
Kam wahabta karratin.
Mooy karaati mooy ay coupé, mooy xoolal paquet 100 000, 200 000, nangam nangam ci tabe Alaaji Maalik.
Yabna Usmaana.
Ñu ne kooku xamul ko, mu ne yam na Xusmaana, doomi Xusmaan ji. Moo tax waa ji wax ne du waa ji Alaaji Maalik baayam nangam kii la, xamul wala moom la tudd. Moom da ngay xam ne tabaarakallaahu day waxu kuy daanu ci sereer la. Alxaaji Maalik waajuram mu ngi tudd maam Xusmaan, nekkoon nit ku baax, nekkoon nit ku yiw, nekkoon ku sàmm boppam ba Yàlla may. Gis nga ku mel ni Alxaaji Maalik, waajur wu sàmm boppam, waajur wu baaxu mënut mel, mënut a am ku mel ni Cheikhul Xaaji Maalik.
Sidi Hadji Malick day jàng ak di jànguloo.
Wallaahi ndeysaan.
Day topp ak di topploo. Day moytu ak di moytuloo, lii la nekkee musuunu nax.
Déedéet.
Kam aabirin zaahidin.
Bëri na koo xam ne kam aabidin, bëri na aji jaamu joo xam ne zaahidin aji dëddu la, bàyyi xel Yàlla te am ay milliards ba pare bàyyi xel Yàlla. Sëriñ Mansour milliardaire la woon waaye bàyyi xel Yàlla, kam aabidin zaahidin.
Kam aalimin warin.
Nee na Alaaji Mansour wala waxkat ba nee na bëri na koo xam ne jaamukatu Yàlla la woon, bëri na koo xam ne borom xam-xam la. Yenn saa yi nga nekk borom xam-xam te doo sàmm. Waaye Alaaji waxkat ba nee na Alxaaji Maalik bëri na koo xam ne, Sëriñ Hadi Touré nee na bëri na borom xam-xam boo xam ne jaamukatu Yàlla la, bëri na ku dëddu, bëri na ku am xam-xam ba pare sàmm xam-xamam nu mu demee.
Kam saalikin waasilin lawlaaka ma kaana.
Bëri na ku sóobu ba yegg ca yoon wa, mu ne mu wëlbati ko ne bu nekkutoon ak yow Alxaaji Maalik, yow borom sikkiñ bu xaajaloo bii, konoon du yegg ci Yàlla.
Kam tansuru al ilma.
Alaaji Maalik bëri na bu mu saaree xam-xam ci goxi àddina yi.
Kam taqri duyuufa.
Bëri na bu mu bernalee gan, moo xam ngay jullit, moo xam doo jullit, ndax dégg xadisu rasulillahi nabi ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fal yukrim dayfa, ku gëm Yàlla gëm bésu àllaaxira, nabi ne teralal gan. Alaaji Maalik fu gan jógee mu teral la, moo tax gan googu jógee fa mu jógee Alxaaji Maalik teral ko lam ko teral ci teraanga, ndax ku ne alfaaqiru luy waxkat ba wax ne nit ki nga li nga am moom ngay joxe. Gis nga li nga am moom ngay joxe. Alxaaji Maalik teraanga la am, moo tax mu ganale teraanga.
Kam turdi ilaha wa kam asrarta shaytaan.
Xoolal mu ne ko daal, sëriñ Haadi ne ko daal bëri na bu Yàlla kontaane ba Yàlla toog ne la Alaaji Maalik jërëjëf, waaye bëri na bu seytaane mu demoon ba jàpp na tey tabaarakallaahu gañe na, far nga esek loo ko. Nit koo xam ne yàqoon na ba yàqu yàqarte, moo tax gaa yi yàqu wax yu bon yi soo bëggee defar da ngay dem kër Seexul Xaaji Maalik rek ñu xool la, kenn xool la ci njaboota wala nga dem ci rawdu, waaw mu defaraal la, ndax wax yu bon yi ku asuru ku yàqu moo koy wax, ndax rutu nufuusa tàggat nga bakkan yëpp. Waaw, moom la maam Mansour waxoon. Moo tax Alaaji Malik daal Cheikh Seydil Xaaji Malik mos dolli la tudd. Boo ko mosee dolli ko, ku réer ñëw ci Alaaji Malik mu ginde la. Moo tax fi may daanale ci Alaaji Malik mooy la waxoon, bëri na la mu waxoon ca jàkk ja, su ma jàddoon yoon li ngeen ñu def, kenn na ko dañ lay ñaanal Yàlla nga ñëwaat ci mbooloo, mu ne alhamdulilahi ba Yàlla gindee kenn ci man, man Seexul Xaaji Malik. Mu dem ci xadis ba Rasulullahi waxoon, jëf Alaaji Malik daa tombeek xadis, waxoon Alaaji Malik daa tombeek xadis. Jëfam daa tombeek xadis, waxam daa tombeek xadis. Sëriñ Seydina Ali ibn Abi Talib, Rasulullahi def na ko boo fexee ba Yàlla génne kenn ci yow moo gën àddina li ci milliardaire yeeg li la jox àddina li ci biir. Xaaji Moor, kenn nit baaxee ci yow moo gën àddina li ci biir. Ma Alaaji Malik bu kenn baaxoon rek, voilà, bu kenn baaxoon rek ñu ne kii Alaaji Malik ko gindi kenn rek la. Alaaji Malik am na teraanga àddina ak teraanga laaxira, rawatina mu gindi ay junne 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 ay nit yi nit yoo xam ne Alaaji Malik moo leen gindi.
Macha Allah, jërëjëf Seydi Mouhamed Ndiaye, tabaarakallaahu, dégg ngeen ko ci ni mu dooree ci góor gu tedd googo di maam Cheikh Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu.
Yaakaar naa ne li waxoon rek, mos dolli gaa ngi nii, ku mos waaye da nga dolli, ndax Seydi Hadji Malick moo tëddee noonu, mu mel noonu. Loolu nag Yàllaa ko defal, ndax gis nga ko la taalibe bu mag boobu waxoon ca maam Cheikh maam Hadi Touré, tabarakallahu, ca téere bu mag ba. Te ku ne xam ne ne maam Hadi Touré bi ñëw ci Cheikh Seydi Hadji Malick fees na dell, macha Allah, li ko Yàlla may ci xam-xam ci wàllum tabarakallahu funun yëpp, maam Hadi peegoon na ko. Waaye ba mu ñëwee Seydi Hadji Malick dafa mel ni da koo jàngalaat lu musul jàng, xamalaat ko lu musul xam, ba bind ci moom, wax ci moom lu wax ju tabaarakallaahu, nga xam ne rek moom la oustaz doon firi léegi, xaj ba si di ko tegal. Waaye fa mu dooree ci xasida ba na ko abal habibi salilil xuddo osmana wahida xasrika tahyidan wa irfana, waaye yemu ca lam ca moo ko ahsanta fi diini wa dunya muamalatan, waaye fallahu yajzika bil ihsana ihsana. Tabaarakallaahu, Cheikh Sidi Hadji Malick moo tax lu ko waaye defal rek yelloon na ko, ndax it liggéey na ko fi. Waaw, nga gis ba tey doyluwut moom suñu hadi ne yellaahu an najziyan li cheikhi sayidina alhaaju Malick bi ma yurdihi Allah. Waaw, yooyu yëpp di wax Sidi Hadj Malick ngir taxawaay ak yim ko defal. Kon c'est très important ñu bàyyi xel, te damay faral di wax ne bu la téeméeri nit gërëmee, kenn xarab la, bu mu la métti. Waaw, kooko xëy na loolu la am, mbon googu la am, caaxaan yooyu la xam, ak wax lu baan lu bon jëme ko ci nitu Yàlla, ku Yàlla wormaal, ku Yàlla bëgg. Ndax ku ne xam ne Sidi Hadj Malick mag mu sell la, waaye mag mu yiw la. Serigne Touba mag mu sell la, mag mu yiw la. Maam Limaamu Laay mag mu sell la, mag mu yiw la. Boo demee Ndiassane, maam Bu Kunta Ndiassane mag mu sell la, mag mu yiw la. Ak ñu mel ne ki ñoom ba ci Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass Baye, ak ñu dul ñoom, Cheikh na Cheikh Saad Bouh Xeertu, ay mag yu baax lañ, mag yiw lañ. Ngal la waaye kuy waxati si ñoom na nga wax lu baax, na nga wax lu yiw. Yow am nga leneen loo mën a wax, say ayib rek dalaa doy sëkk, ndax yow musiba rek ngay wax, catastrophe rek ngay wax. Saa woo génnee nit ñi yéemu, saa woo génnee nit ñi ne ay fu mu ñu toppee. Waaw, di muslu ci yow. Sa kër bàyyi yow yaa fa gën a doy waar. Chaque jour yaa ngi wax bàyyil mag ñi, bàyyil Seydi Hadji Malick njabootam, bàyyil Serigne Touba njabootam, mag ñu baax ñi. Waaw.
Jubóog say sa bopp yow.
Waaw.
Jubóog say mbokk.
Waaw.
Kon ku jubóo da nga koy nax.
Mu ngi noonu.
Li Serigne Maam Abdou Sy wax mu ne.
Micro bi.
Li Serigne Maam Abdou Sy bu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz wax.
Ndiol Fouta, waaw.
Waaw, nee na mag gu dund ba am yenn âge yi, am lu la metti. Nit ñi teguñ la ko, xool sa diggante ak sa borom law def.
Wax na dëgg.
Waaw, te wax jooju dëgg la.
Wax na dëgg.
Waaw, kenn du Seydi Hadji Malick.
Wallaay, radiyallahu taala anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, en tout cas Yàlla nañu ko Yàlla fayal, yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem ak mboolem nag njabootam yépp nag. Nga doore ko ca taaw bu sedd ba, borom saluni, tabarakallahu, si Sidi Ahmed, tabarakallahu, ni sëtam yi nga xam ne fii ñoo fi nekk, ñu moom Khalifa Sall, macha Allah, sëñ Aliou Sall, njabootam gi, macha Allah, ñoom ñëpp. Ah, sëñ Khalifa Sall ak kan, sëñ Ahmed Sall, tabarakallah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di leen ziara, macha Allah taala, ak sëñ Babacar Seck, macha Allah, Cheikh Alhaji Mouhamadou Mansour, macha Allah, waaye ku mel ne ki Cheikh Alhaji Abdou Dabakh, waaye ku mel ne ki nag caatam mu tedd ma di Mouhamadul Habib Sy, tabarakallahu, ñoom ñëpp ak seen i doom ak seen i sët sëtaat, ñoom ñëpp Yàlla Yàlla fay leen, parce que wax dëgg Yàlla mi liggéey nañ ci réew mi loo xam ne nii, tabaarakallaa, ba ci sët yu ndaw yi rek, boo gisee ñoom Maam Abdou Seck, ñoom sëñ Xaafis Si ak ñoom Habib ak ñoom sëñ Moustapha ak ñoom ñëpp, tabaarakallaa rek nga xam ne Seydi Hadji Malick jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la. Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla ñu ko Yàlla fayal mbooleem nag ay xila ay xalifaam fu ñu mënti nekk, Yàlla Yàlla fay leen, ñoom ñëpp liggéey nañu, macha Allah taala. Su ko defee rek sëriñ bi, xam naa rek, xam naa temps bi fi mu nekk nii li des bëreetul, waaye incha Allahu taala bëgg naa rek ñu nuyu ñi nga xam ne dañuy topp ci tabarakallah télé bi, macha Allahu taala. Sama jigéen bi, soxna Bébé Ndiaye Rose, tabarakallah, borom la à la maison Chay Bay Kalna Kayna, tabarakallah, moom it mu ngi waajal marche li nga xam marche safar et mawlud. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, tabarakallah, Chay Bay Kayna fii ci Amitié 2, tabarakallahu, macha Allahu taala. Safar gi ñu ngi waajal affaire yu am solo, gàmmu gi aussi ñu ngi waajal yu am solo, tabarakallahu. Képp koo xam ne bëgg nga ci yeneen leer yu leer rek ci Chay Bay Kayna, seen marche boobu ñuy def, marche safar bi 18 safar ak marche mawlud bi, nga woole ci 33 824 00 04, tabarakallahu. Bébé Ndiaye Rose, borom Chay Bay Kayna, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di ci nuyu aussi Alpha fii ci ñaari tali, sama xarit, sama soppee. Moom it saa su ne rek lu ma dugal rek mu jël ko waat stati ko, di sama xarit, sama soppee, di ko baax. Alpha, maa ngi koy nuyu ca koñ Janoor, tabaarakallaahu, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm baax a baax a baax. Suma émission yi yëpp lay partagé, ndeysaan, tabaarakallaahu, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Loolu yëpp yëg-yëg la ak cofeel la rek. Alpha, Yàlla na Yàlla barkeel. Di nuyuwaat ñoom Amadou Fall, sama soppe yooyu, ah, ñoom Oustaz Ibrahima Guèye ca daara ja Bouchra, tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, nuyu soxnaam soxna Mata ak waa daara ji, ñoom Moussa Soumaré, ñoom tabaarakallaahu, macha Allah, yaay Anna Diouf ak waa personnel bi yëpp.
Nuyu suñu yaay Ma Abi, suñu yaay yaa Fatou Bousso ak tabarakallah ki nga xam mooy Jibril Justin Pay, tabarakallah, suñu xarit, suñu soppe, ak mboolem waa HLM yëpp 1 ba 6, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Su ko defee rek, sëriñ bi, xam naa dañuy dugal rek, xam naa nag kàddu yi mujj, parce que gars yi signalé nañ ma fi mu nekk nii ne waxtu fi mu nekk nii parce que xoj ñett nañu, te bëgg naa it nga jotal kàddu sargal ñi ngay sargal, nuyoo ñi ngay nuyoo, ñu jox Bachir, tabarakallah, Bachir nuyoo sargal. Su ko defee nag ñu jox ko mu tëjal ñu benn way, insha Allahu taala. Bëgg naa daal mu may ñu benn way boo xam ne nii soppee xarit ñëpp a koy xaar. Waaw, tey Seydi Hadji Malick rek nga ñu may, jeex na tàkk. Waaw Bamba, bu fekkee mën nañu ko may it ñu dugal ko moom mu wayal ñu Seydi Hadji Malick tuuti rek, après ñu doog a ñëw ci kàddu yu mujj yi, bu fekkee mën na nekk. Waaw, may ñu ko ñu dugal ko rek xilaas bu neex nga ci te gàtt rek, ñu doog a ñëw nag ci ki nga xam ne mooy Oustaz Mouhamed Ndiaye mu dugal kàddu yu mujj yi.
Yonent bi inna alladi kaana bayna almankibayni baidun innahu kaana safta alazmi fabtadimi.
Inna alladi
kaana bayna almankibayni baidun innahu kaana safta
al-azmi.
Baayu Sëriñ Marane inna alladi kaana bayna almankibayni baidun innahu kaana safta al-azmi fabtadimi.
Inna alladi
kaana bayna
almankibayni
bayni baidun innahu kaana safta Ku ci bëgg Yonent ni lillahi nuurun yakunu la mudi'ahu abal wara tahiran fi tahiri shiyami.
al-azmi. Lillahi
nuurun yakunu la mudi'a. Ay waay abal wara tahiran fi Ya Mustafa kaana Nuaymaanu Abdullahi yudhiku wa fi shuwaybi ضحك غير متهم.
tahiri. يا مصطفى كان
النعيمان عبد الله يضحك وفي شويب ضحك
غير.
محمد يا مصطفى كان النعيمان عبد الله يضحك وفي شويب ضحك غير متهم.
يا مصطفى كان
النعيمان عبد الله يضحك وفي شويب ضحك غير. محمد يا مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا waaw Muxtaar. Aywa jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy.
Fii jadwa.
Ngàcce ngalaama.
Seydi El Hadji Malick.
Acca def leen ni loxo ca kaw, ngàcce ngalaama.
Hadji Malick.
Borom sant niir bi, ngàcce ngalaama.
El Hadji
Malick Sy fii jadwa yaay xutbul maktoum.
Aarifiin.
Taajal aarifiina, yow yaay maktoum.
Ku ci am moo la maf la ñu yaay maktoom. Taajal aarifiina, yow yaay maktoom. Mortala borom Ndar daan borom mi gënaar, yow yaay maktoom. Yaa moom shalala, yow yaay maktoom. Ku ci am moo la mas, ku ci mag moo la ñu yaay maktoom. Cheikhu Tidiane Chérif du morom, yaay xutbul maktoom. Martabam bi nit du yu ni ko Cheikhu Tidiane. Taajal aarifiina, yow yaay maktoom. Fiina fii jat Cheikhul Khalifa. Ndeke yow yaay borom leeri Maam Khalifa. Ku ci gën a bëgg Sëñ Babacar Sy, loxo yi ca kaw. Ndeke yow yaay borom leeri Maam Khalifa. Borom leeri yee, yow yaay borom yëf yee, yow yaay borom leeri Maam Khalifa. Aca kililing kala la ku dem, daan nga daan nga maraajol. Saccan kala ku dem, daan nga daan nga maraajol. Sacca kala wi jang kala ku waawo. Mor Talla Ñaŋ si nga foone daan nga. Mor Talla Ñaŋ, man yow lay bégal, daan nga. Mor Talla, man yow lay bégal, daan nga. Mor Talla, man yow lay bégal, daan nga. Meti Jaay, yéen yow lay bégal, ñaan ñaan. Yow am Meti Jaay, yow lay bégal, daan nga. Aca kililing kala la ku dem, daan nga daan nga maraajal. Saccan kala ku dem, daan nga daan nga maraajal. Sacca kala wi can kala ku waawo. Mor Talla Ñaŋ nga foone daan nga. Mor Talla Ñaŋ, man yow lay bégal, daan nga. Mbay Si Mansoor, loo wax lanu wax fii jënd waaw may.
Bachir bii de jar na milliard ah. Ay Bachir waay, macha Allah. En tout cas bég nañu lool, kontaan nañu lool ci ni nga doore ci Seydi Hadji Malick, wàccee ci tabaarakallah doomam joojo muy ki nga xam ne mooy Cheikh Al Khalifa ci xasida bu am solo boobu. Tabaarakallah, wax ko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ñu ngi ciy bégalaat soppe yi, xarit yi, am jàmm yëpp, tabaarakallah. Di ci nuyu sunu frère, tabaarakallah, di Ousmane Moussam, Ousmane Moussam, tabaarakallah, ca Thiès. Moom it mu ngi d'ailleurs mu ngi leen di yëgal tàkkusaan bi def le 3 juillet, incha Allahu taala, fële ca Thiès, Mbambara, côté de la station Total ba, tabaarakallahu. Moom sëñ Ousmane Moussam, tabaarakallahu, tàkkusaan bi ñu ngi koy bàyyiloo xel jullit yëpp nag, tabaarakallahu. Sëriñ Maam Khalifa Sall dana fa ñëw, ki nga xam ne sëriñ Maam Abdou Sy, tabaarakallahu, sama nijaay, sama sëriñ, dana fa teew. Waaye ki nga xam moo koy waxtaanee nag, tabaarakallahu, di Oustaz Tafsir Gaye, tabaarakallahu. Waaye ki nga xam moo koy way nag, sëriñ Samboub la, macha Allahu taala. D'ailleurs ñu am niñ ci war sargal sunu jigéen ci la bokk, soxna Yaama, madame Guèye Tamba, madame Tamba, Yaama Guèye Tamba, tabarakallahu, fii ci HLM, moom ci la bokk, tabarakallahu. Ñoo leen ko bàyyiloo xel. Ousmane, Yàlla na ko Yàlla mottali tabarke lépp jaay sid wara sallallahu alayhi wa sallam. Waajal it aussi grand journée culturelle, tabarakallahu, Thierno Cheikh Omar Sall ibnu Thierno Mohamed Souleymane Sall fële ca Colobane, ñu ngi leen ko bàyyiloo xel, incha Allahu taala, le 14 novembre, incha Allahu taala, rue 30, rue 41 angle 42, incha Allahu taala. Sëñ Cheikh Omar Sall, sunu soppe, sunu xarit, tabarakallah, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, toll ci troisième édition bi, incha Allahu taala. Képp koo xam ne bëgg nga ci yeneen information, nga woote 77 988 00 44. Macha Allah, Thierno, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaar Sall, di sàkku ñaan baax, di nuyu njaboot gi yëpp, tabarakallah. Su ko defee rek, sëriñ bi, Ñu nuyu ci aussi ku mel ni suñu baay Cheikh Ahmed Tidiane Niang, tabarakallahu, ca HLM Grand Yoff, Scat Urbam, tabarakallahu, di ko ñaanal Yàlla baax ak ay doomam Seydina Omar directeur ak seen i rakk yëpp, Seydina Omar Abdoul Aziz ak ñoom soxna Asmaaw, tabarakallahu, ñoom ñëpp ñaanal seen wayjuroo mère Aji Sakho, Yàlla na ko Yàlla teeroo yërmande njéggale, jaale leen ko bu baax, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk Yàlla ko gënal fi mu nekk, fi mu jógee, incha Allahu taala. Su ko defee rek ñu jox kàddu gi nag, gannaaw ba ñu sargalee Bachir, béggeewaat ko, kontaane ko. Xam naa incha Allah ñu ngi ñëw léegi ci kàddu yi, waaye dañuy jox kàddu gi rek Oustaz Seydi Mouhamed Ndiaye, tabarakallahu, mu jotal kàddu yi gannaaw ba ñu la sante, gërëm la sëriñ bi ci sa disponibilité, macha Allahu taala. Waaye di xam ne yow it yaa ngi ca télé bu mag bi, tabarakallahu, di Yegle TV, di ci liggéey liggéey boo extraordinaire bu am solo, ndax ñun ñëpp ay naatangoo lañ, tabarakallahu, ñii dañuy nekk fii, ñi nekk fii rek ñu wutante, tabarakallahu. Ñu ngi lay sargalaat, di am mbégte ak kontante baax. Wax dëgg Yàlla, vraiment xëy na tey la ñu doogay bokk jotaay ci sunu télé bi, waaye dina amaat yeneen jotaay yoo xam ne ni danañ ko ànd ak yéen incha Allah, yaag Mouhamed Bachir. Su ko defee rek bég nañ lool, kontaan lool, di nuyu nag sunu nijaay tonton Nguuda, tabarakallahu Mbay, di rakk ci Haj Bekaay, mu ngi noonu di dugg sànq rek ci tabarakallahu télé bi, moom it di sunu soppe, di sunu xarit, macha Allah. Ñaanal ko Yàlla baax, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, muy kilifa gu mag nekk fii ci Grand Dakar, di am taxawaay ci commune bi ak li ko wër yëpp, rawatina fële te Ndiassane. Macha Allah, tonton Ngouda, ñu ngi lay bégg waat, di kontaan lool, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm. Su ko defee rek Oustaz, ñu jox la kàddu gi incha Allah.
Macha Allah, Alxaaji Mor, bëgg nañu, kontaan nañ ñang.
Alhamdulilah.
Yal na la Yàlla defal tawfiq, defal la taysiir.
Amin ya rabbi, incha
Ci daraja rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Barab bi Yàlla na ko Yàlla yokk barkeel.
Amin ya rabbi, incha Allah.
Ndax fu ñu tuddee mag mu baax rek, Yàlla dafay taw leeram. Ndax barab bi ci kaw rek la jëm incha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Di kontaan bu baax ci yaatal gi.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla guddal sa fan bu baax a baax a baax, macha Allah.
Amin, amin.
Di wax ne Alaaji Basiir ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax suñu soppe la.
Ndeysaan.
Maa ngi moom la si nag amunoo leen bés doxu suñu diggante.
Ndeysaan.
Wala aaya doxu suñu diggante, baat doxu suñu diggante. Moom suñu waale suñu bés yi muy taxaw muy am yëpp ci Dakar maa koy def. Di ko waxtaan, kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ak tabaarakallaahu Baye Ndiaga ak Serigne Abou, ñoom ñëpp di ay rakkam bëggante lool.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen ñu ziar, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir. Di nuyu mboolem soppe yonent bi, mboolem soppe Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Ndax Alhaji Malick moom xaw ma ko bindul, waaye Alhaji Malick bind na. Ndax xilaas bi Cheikh Seydi El Hadji Malick moo ko bind.
Radiyallahu taala.
Taysiir bi Cheikh Seydi El Hadji Malick moo ko bind. Leneen ki leneen laamiya Cheikh Seydi El Hadji Malick moo ko bind. Leneen ki leneen Alhaji Malick moo ko bind. Alhaji Malick daal bu ñu bëggee xam ndax bind na, dañuy bàyyi ba bañ tànt tànt décoré ko. Ñëpp ñëw, tabaarakallah, woykat yee woy, firikat yee firi. Xam nga ñun ñooy seede ne Alhaji Malick bind na wala bindul, mooy déglukat yi. Déglukat yi ñooy seede ne Alhaji Malick bind na wala bind. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick. Ñuy ñaanal Sëriñ Babacar Sy Mansour ak njabootu Cheikhul Hadji Malick yëpp, Yàlla defal leen gudd fan ak wér ak wér ak njaboot gi yëpp ci darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem ba Busra ñaanal xalifa ba Sëriñ Aline Ndiaye ak rakka ya Sëriñ Cheikh Ndiaye, Sëriñ Khalifa Ndiaye Alhaji, Yàlla na Yàlla rappal kaala gi ci jàmm ci daraja Yonent bi alayhi salaam. Sëriñ Omar Ndiaye Busra, waaye sama sëriñ Sëriñ Yankuba Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla tawfiq taysir. Dem ba Kaolack ziara tamit sunu maam Khady Diop ak sunu tonton yi fa nekk yëpp, di leen ziara. Dem ba Touba Kër Daaw ziara xalifa ba mooy Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Ka, ziar ko, ñaanal ko Yàlla tawfiq ak taysir. Nuyu waa kër Touba Kër Daaw yëpp, nuyu nag sama wayjur wu jigéen, nuyu ko ak sama pap ak sama tante ba fa ne ak sama rakk ya fa ne Serigne Fallou ak sama soxna, soxna Aysa Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir. Nuyu sama jigéen soxna Saade Kamara, moom mi ngi France, sama soppe la. Soxna Ndey Kamara mi ngi France, sama soppe la. Ñoom Pape Babé ñëpp samay soppe la, ñu ngi France, samay soppe yooyu nekk ba France. Maa ngi lay nuyu. Waa Dubaï, tonton Serigne Dia, nga baal ma rek, ñu ngi la ñu nuyu di leen ziar bu baax a baax, ñaan Yàlla defal leen tawfiq taysir ci daraja Yonent. Adja Madame Diak we sufa la dëkk moom, chaque année gàmm gu ne rek moom may xottal yére, jox ma xaalis, jox ma yére bu baax na ma demal ci Yonent bi alayhi salaam. Adja Madame Diak ak borom këram di Moussa Diak, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla tawfiq taysir. Nuyu waa Fadia ci daraja Yonent, Yàlla defal leen ko. Baye Talla Ndiaye, Baye Talla Diop xasida day def le 18, day def safar, tabarakallah, le 18 bii lay doon, le 18 juillet bi incha Allah, fële ca parcelle unité 6, waaw, poste courant bi rek moo soriwut ak première garage. Man maa koy waxtaan incha Allah, te waa kër maam Borom Touba la, waaye man Oustaz Mouhamed Ndiaye maa koy waxtaan ci diggante maam Borom Touba Cheikh Seydi El Hadji Malick. Kon Baye Talla Diop xasida le 18 juillet mi ngi invité mboolem koo xam ne rek soppe yonent bi nga, mu ngi lay invité. Ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Serigne Keba Cissé général Mbaye, soppe Cheikh, soppe Alhaji Abdoul Aziz Mbaye la, moom léppam Alhaji Abdoul Aziz Mbaye la. Daa ubbi barab sax ca Gàmbi, barab boo xam ne mu ngi ko tuddee tabaarakallaahu Keba Cissé général Mbaye, ay yére lay jaay yëpp. Serigne Keba Cissé Gàmbi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiix. Soxna Far Siisa ca Gàmbi, ñu ngi ziar ñëpp. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura ci daraja Yonent bi alayhi salaam. Ñaanal suñu papa Bekaay, Yàlla yokk fanam, yokk wéram, ak mboolem ku nekk ci biir kër gi rek, Yàlla na Yàlla barkeel ci daraja Rasulillah alayhi salaam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yaa Oustaz Mouhamed Ndiaye, jërëjëf, bég nañu, kontaan nañu, tabaarakallaahu, ci kàddu yu rafet na te matal na. Yal na Yàlla defal la tawfiix ak taysiir te motali say yéene yow it, say sumb, say naal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bég nañu lool, vraiment kontaan nañu, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Xam naa ne sax li olof di wax, waaxu waaxu gileem xajul ci pantre, ndax liñ bëggoon waxtaan, dañ bëggoon waxtaanee Cheikh Sidi Hadji Malick ak yonent bi. Foofu Yàlla ñu waxtaan Sidi Hadji Malick, mu ñoo àgg ci yonent bi, waaye yonent bi danañ ko am incha Allah. Xam naa ci fan yi ku ne, fan yi néew rek ci kanam incha Allahu taala. Bég nañ lool, kontaan nañu. Waaye balay loolu rek, bala ñuy jox sëñ Bachir, ñu jàllale le 28 juillet bi nga xam ne mooy am fële ca New York incha Allahu taala. Serigne Maam Thierno Mbacké imam, tabarakallahu, sunu soppe, sunu xarit, sant safar gi nga xam ne ak sargal Cheikh Modou Kara Mbacké Noureyni fële ca New York, ñu ngi leen koy bàyyiloo xel incha Allahu taala, muy le 28 juillet. Gis ngeen ko noonu ci affiche bi, Bamba officiel ñoo ko, tabarakallahu, moom Serigne Maam Thierno di sunu soppe, di sunu xarit, waaye di xarit ci Baye Bekay Mbay, waaye tabaarakallaahu di léppam, di soppeem, di xaritam, di xaritu njabootu Baye Bekay. Moom Serigne Maam Thierno di sunu soppe, di sunu Serigne, macha Allah, borom taar bu njëkk boobu, tabaarakallaahu. War nga sargal nag sunu baay, sunu xarit, sunu soppe Serigne Modou Kara Mbacké Noureyni. Gis ngeen ko, ma ngi noonu ca New York le 28 juillet incha Allah. Bàyyi leen ko xel baax baax baax. Gis ngeen ne numéro yaa ngi noonu, képp koo xam ne ba nga ci yeneen yu gën a leer rek, soo si wootee incha Allahu taala di nga jot kilifa googu muy Serigne Maam Thierno Mbacké imam, tabaarakallaahu. Di ñaanal bis boobu it, Yàlla na si Yàlla def tawfiq ak taysir ba mu yeggaleeg sago incha Allah, ànd ko sunu baay Serigne Modou Kara Mbacké Noureyni, tabaarakallaahu. Di ñaan Yàlla, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Beneen bis topp rek incha Allahu taala, nga Bamba nga affiché ma ko, muy soxna Maam Jaara Mbacké. Soxna Maam Jaara Mbàkke, tabarakallah, di sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye di sëtu Serigne Fallou Mbàkke. Gis ngeen ko, mu ngi noonu, cant annuel gi muy def fële ca Touba Paleen, tabarakallah, ñu ngi leen koy bàyyiloo xel incha Allahu taala, le 16 safar, macha Allahu taala. Moom soxna Jaara Mbàkke, macha Allahu taala, nga xam ne ni d'ailleurs mu ngi ci woo ay maamam, ku mel ni ki Serigne Mourtala Mbàkke Fallilu ak Serigne Cheikh Fall Mbabor, tabarakallahu, ñu ngi ko maam soxna Maam Jaara mu ngi leen ci woo. Di ci woo ay pareem nag, tabarakallah, Serigne Fallou Mbacke ak Serigne Mourtala Mbacke ak Serigne Cheikh, Serigne Abdoulaat, Cheikh Abdoulaat Mbacke, macha Allah, Cheikh Abdoulaat ak Serigne Saliou Fall Mbabor, tabarakallahu. Aussi am na ay marraine, soxna Maam Bousso Diouf ak soxna Daba Moustapha Fall ak soxna Gaawaan mu Serigne Moustapha Abdou Chakour ak soxna Khoudia Mbacke ak soxna Jaara. Moom ñoom ñëpp mu ngi leen ci woo, moom soxna Jaara di sëtu Maam Cheikh Ibra Fall Lamp, waaye di sëtu Serigne Fallou. Di ñaan aussi bis boobu aussi c'est Touba Palen, Yàlla na ko Yàlla mottali. Nee na nag ren man maa invité d'honneur bi incha Allah. Di ci nuyu aussi soxna Ayda si fii ci ñaari tali, moom it di seen mbokk, di seen xarit, di sët moom it ci seen Cheikh Ibra Fall, waaye di sët ci Maam Fallou Mbacké. Ñaan Yàlla bis boobu Yàlla na ko Yàlla mottali incha Allahu taala. Su ko defee rek, loolu moo fi nekkoon ci ay jotaay yoo xam ne war nañu ko jàllale. Waaye ñu ñëw ci nag madaahu rasul bu mag bi di Cheikh Mahamadou Bachir Al Amin, tabarakallah, Tidiane, macha Allahu taala. Moom nag ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla ci li nga xam ne ni moom la ñu may tey, muy xéwal gu teraanga gu yaatu gi, jàng fi ay xasid yu am solo. Lépp rek Yàlla na ko Yàlla sotti ci kër gi, sotti ko borom kër gi ak njabootam yëpp ak jullit Yàlla yëpp ñu bokk jëriñoo. Bachir, bég nañu, kontaan nañu, ñu jox la kàddu gi, sant la, gërëm la, ñaanal la Yàlla, di ñaanal Yàlla may ñoo yeneen jotaay yoo xam ne dañ ko ànd ak yow, di sargal ñi nga àndal, macha Allah. Tabaarakallaahu, Alhaji Papa Ñang, Alaaji Abu, ñoom ñëpp ñu sargal leen, ndax damay faral di wax la Père Dagoon Mbay waxoon rek, maa ngi ko ci nuyu d'ailleurs, di ko ziar ak Sidi Ahmed ak i doomam yooyu, ne duñu wax way waa neex, way yaa neex, way ya mbooloo la te benn loxo tàccuwul, tabaarakallaahu. Kon yooyu yëpp rek mooy ñoom ñoo leen di jàppale, leen accompagne ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ñoom it ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ajo, ñu jox la kàddu gi.
Tabaarakallaahu, xaaj moo taala, nga baal ma rek ma nuyu sunu kilifa, sunu sëriñ, tabaarakallaahu, muy sunu ziyaar ci moom, muy sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Nga xam ne ñun bu dee yonent bi kër la, bu guddee soxlawuñu fanaan feneen fu dul néegu Seydil Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Te sëriñ Babacar Sy Mansour ay capitaine ba. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Di sëriñ Maodo wax, nee na dañu war di wax ni sëñ Babacar Sy Mansour Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa
Loolu dañ ko war a defal riyaada, di ko wér, di ko ñaaral Yàlla na fi yàgg, ndax yàggam mooy sunu mucc, mooy sunu lépp. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi ak mboolem xalif généraux di Tijaan ak mboolem xalif généraux yi ci réew mi yëpp, fa tabaarakallaahu. Ñu nuyu sunu wayjur yi ñu bàyyi kër ga yëpp, fa tabaarakallaahu, di leen ziyaara. Xaaj moo taala, bu ko defee dama am sama benn soppe boo xam ne waa kër Cheikhul Khadim la, Serigne Mass Mbay Wakaana Xaqan.
Ndeysaan.
Mooy def bisu Wakaana Xaqan fee ca Parcelle, dimanche le 12 juillet, incha Allahu, fee ca unité 3. Waaw, daf ma wax ne ma yow Bis bi dañ ci am cër. Moom ku ma bëgg la ngir Seydina Muhammad.
Ndeysaan, ndeysaan.
Saa su ne nag dinu bégee, dinu defal teraanga ak lépp. Fa tabaarakallaahu, Sëriñ Maas borom Wakaana Xaqan, bisu Wakaana Xaqan bi nga xam ni sëriñam moo ko ci jox ndigal, muy Sëriñ Abdul Ahad Abdul Aziz Baar Abdul Aziz Mbàkke. Fa tabaarakallaahu, mooy présider bis bi. 8 heures lay commencé jëm après timis ba 21 heures yooyu, incha Allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp.
Macha Allah.
Képp kuy taalibe ñu ngi la ciy woo. Waaye tamit nag sama sëriñ, Sëriñ Mouhamad Jonn soldaaru Baay, fa tabaarakallaahu, moom it mooy def bisam samedi le 18 juillet fee ca Cambérène, école Cambérène Seyna Mandione bi, incha Allah. Chaque année ñoo koy ànd ak moom. Moom it muy sunu soppe, di sunu sëriñ, di sunu lépp. Fa tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla barkel ko. Bis bi ñu ñëw ceeg jàmm. Waaye fa tabaarakallaahu, di nuyu ki nga xam ni sama lépp la, sama yaay, ku ma xam-xam maa ngi moom, soxna Aminata Laay.
Ndeysaan.
Bu maam Ibrahima Seyni, bu Seydina Isa, bu Seydina Limaamu.
Ndeysaan.
Soxna Aminata Laay, Sëriñ Mortala suma lépp la.
Ndeysaan.
Sama yaay la, suma soppe la, bëgg ma ngir yonent bi. Di sang gu tedd. Yàlla na Yàlla sàmm ko. Yàlla na Yàlla aar ko, dëgëral ko. Naal yi mu am ci kër maamam, Yàlla na motal lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag sama sëriñ, sama yaay, soxna Ndey Astu Si bu Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, dëkk fii ci Leclerc, côté Liberté 6 bi fii, tabaarakallaahu, di sunu yaay, di sunu lépp. Bëggal ñu boppam ngir Sëriñ Abdul Aziz Al Amin.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla aar ko.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seydina Muhammad. Waaye nag maam Libaas bu maam Ngaan bu Chérif Abdullahi Thiaw, moom it nga xam ni commerçant bu mag la, di sunu lépp, di sunu kilifa, di sunu sëriñ. Fa tabaarakallaahu, mook maa Alicha, ñëpp rek fa tabaarakallaahu. Waaye nag yaa Aminata Badiane bu Seydina Muhammad, yaa Aminata Badiane mi nga xam ni mboolem kuy tagg yonent bi jëflante na ak yow teraanga. Sunu yaay jooju nga xam ne bëggul ku dul rasulullahi, jàpp ñu lu dul rasulullahi. Kon yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla aar ko, di ko nuyu baax, di ko ziyaar ak njabootam. Fa tabaarakallaahu, émission bi, Xaaj Mor Talla, bi ma ko gisee, ni ma ko envoyé laa yeew suba gis benn waay bu ne France.
Waaw. Ndeysaan.
Wallahi woo ma ne ma dégg naa da nga am émission.
Ndeysaan.
Ma ne ko waaw. Mu ne ma man dama lay suivre ci TikTok bi.
Ndeysaan.
Yónnee ma hadiya, ne ma paas leen ci.
Ndeysaan.
Waaw, loolu def ko ngir man, ngir yonent bee tax.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi koy nuyu baax. Wallahi xaw ma ko, maa ngi koy wax nii, xaw ma ko.
Wallaay dëgg la, wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fay ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag mënuñoo nuyu ñëpp, waaye ku ne rek boo nu gisee dinu béggee, béggee nañ la. Yàlla na Yàlla sàmm, yàlla na Yàlla aar. Waaye Mortala, yow it ku baax nga. Moom mi sunu frère la, ndax day taxaw sunu frère. Ndax danoo, man dama gëm ni dama bokk ci ñi nga xam dama gëm ni kuy taxawu sama mbokk muy tagg yonent bi nag man ngay taxaw.
Wallaay sallallahu alayhi wa sallam.
Te Mortala mi kuy taxawu Amadou Fall la.
Ndeysaan, wallaay.
Ci conseil, ci xalaat, ci teraanga, ci xamel, ci lépp.
Wallaay.
Fa tabaarakallaahu, loolu rek la ñuy doyee nit.
Dëgg la.
Oustaz Mouhamed Ndiaye mi taxawaay boobu la am ci ñun.
Ndeysaan, macha Allah.
Ndax Cité Fadia ni mu toll ak amoo, lu fa xew ñu ne woo leen Bachir.
Ndeysaan.
Woo leen Oustaz Mouhamed Ndiaye.
Ndeysaan.
Loolu taxawaayam la ak fii ak fudul fii.
Dëgg la.
Ku baax la, wax na ko jotaay bu ma am, moom mii laay woo.
Ndeysaan.
Man sama bis bi bari na ay kilifa yu mag naan ma ñëwal ñu waxtaan kook nanga ma naan, dama ne man sama programme à vie Oustaz Mouhamed Ndiaye sopp na bi mii moo koy waxtaan.
Wallaay ndeysaan.
Ndax mooy sama kóllëre ak moom, te sama waajur bu jigéen da ko bëgg lool. Tabaarakallaahu, ngir yonent bi, yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Yàlla yàlla aar ko.
Amiin.
Ñii nag aw ma ñu dul ñoom.
Ndeysaan.
Su may rakk lañ, su may doom lañu, su may doomu mag lañu.
Ndeysaan.
Samay lépp lañu.
Ndeysaan.
Fa tabaarakallaahu, ki ma njëkk a may bii ma ziyaare ji Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, waajuram la, Alxaaji Ibrahima Ndiaye Garmi, borom Jolof Jamra voyage.
Macha Allah, ñu ngi koy nuyu.
Alxaaji Ibrahima Ndiaye Garmi.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu, borom way wu rëy woowu mu woyoon sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan.
Yàlla yàlla sàmm ko, yàlla yàlla aar ko. Moom sunu lépp la, dañuy taxaw ci lépp.
Ndeysaan.
Ci conseil, ci xamel, ci teraanga, ci xaalis, ci sottante xalaat, buy dugg ci dara waxtaan ceeg ñun ak lépp, te moo ñu ëpp lépp.
Ndeysaan.
Waaye bëgg nu rek ngir yonent bi. Alxaaji Ngañ Demba Gueye moom it sunu mag la, sunu xarit la.
Ngañ Demba Gueye.
Tabaarakallaahu, sunu mag la, sunu xarit la.
Ñoom Cheikh.
Ñoom Cheikh Ahmed Tidiane, Alxaaji Iliman Cheikh Diouf ak Seydina Ousmane Kane mi nga xam ne moo ñu njëkk a tegte ci tagg yonent bi.
Iliman, macha Allah, ñëpp, tabaarakallaahu, Ndeysaan, ndeysaan.
Seydina Ousmane Kane ibnu Alxaaji Mansour ibnu Alxaaji Mbay doon de.
Ndeysaan, waaw, Ousmane Kane, waaw.
Moom sunu mag la, Alxaaji Mbay Jaañ. Ñu ngi nuyu mbooleem kuy tagg yonent bi, Alxaaji Sidi Mbaye nga ñëpp sunuy mag lanu, sunuy soppe lanu.
Macha Allah.
Yàlla yàlla barkeel.
Jërëjëf.
Alxaaji Moustapha Diop moom it.
Waaw.
Sunu frère, sunu xarit.
Moustapha Diop.
Diop si.
Borom réew mi, Moom laa tuddee borom réew mi.
borom réew mi. Tabaarakallaahu, moom day wax wax yu rafet ci yow. Di ko waxtaan ak man.
Ndeysaan, waaw, ku baax la moom, sama waay la.
Taala ku baax la.
Ndeysaan, waaw.
Yàlla na yàlla sàmm, yàlla na yàlla barkeel. Ñu ngi nuyu réew mi yëpp.
Macha Allah.
Di nuyu mboolem koo xam ne yàlla sàkk na la ci kaw na bi, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Wa ma tawfiq illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dégg ngeen ko, Mouhamadul Bachir, tabarakallahu, Gaye Al Amin At Tidiane. Dégg ngeen ko ci, macha Allah, kàddu yu rafet yooyu. Ñi mu nuyu yëpp nag, d'ailleurs nuyu waat nañ leen. Di ñaan it aussi yéen ñi nga xam da ngeen koy teral, teraanga yi lu mu bëri doyul, waaw, lu mu yokk yi doyul, ndax ñoom ay missionnaire lañ di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku leen teral, yonent bi nga teral, waaw, te yaakaar naa ne yonent bi nag ku ko teral yàlla teral la, te ku yàlla teral nag nga mucc.
Kon Yàlla bu teraanga jug seen loxo, Yàlla na ko Yàlla yokk ci zahir ak ci baatin. Nuyu nañ ñi nga nuyuwaat ñëpp. Tabaarakallaa, bégg nañ lool. Waaw.
Sunu journée de prière sunu sëriñ, Sëriñ Alioune Sall Safiyatu. Waaw, journée prière jàmmalaay yi.
Jàmmalaay.
Le 3 ak le 4.
Waaw, sëñ Ali.
Waaw, sëriñ Alioune Sall. Mooy wayjuru ñoom sëñ maam Khalifa Sall ak sëñ maam Ahmadine. Ñoom ñooy sunu sëriñ. Ndax ñoo dëkk ak ñoom. Waaye ñuy sunuy sëriñ di sëtu Seydi El Hadj Malick.
Macha Allah.
Ndax sëñ Sidi Ahmed seen maam mooy taawu Seydi El Hadj Malick. Tabaarakallaahu, ñuy def journée de prière bi nga xam ne Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh moo ci joxoon ndigal sëriñ Alioune Sall, waaye jaaree ko ci sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin.
Macha Allah.
Fa tabaarakallaahu.
La kañ la?
Muy le 3 ak le 4 juillet.
Le 3 ak le 4.
Tabaarakallaahu, ñu ngi woo ñëpp ca jàmmalaay.
Jàmmalaay.
Ko defee ci ndigalu sëriñ Babacar Sy Mansour la.
Macha
Ñu ngi ciy woo daayira yi nga nekk, yi nekk parcelle yëpp ak fudul parcelle, ñu ñëw sargal suñuy sëriñ, waaye itam wéttali leen, dooleel leen.
Macha Allah.
Tabaarakallaahu.
Yal na Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbil
Dégg ngeen ko, woote baa ngi noonu. Tabaarakallaahu, nuyu nañ leen ñun ñëpp, ziar leen, di ñaan Yàlla, Yàlla mottali. Xam naa rapidement rek ñu nuyu aussi Boubacar Tunkara, nekk fële di international, ñëw fii sunu réew mi di vacances. Démb ñoo nekkoon, moo ñu yóbboon Almadi, ñu seetaan match bi, far ñu doon dóor yu métti, mais mal asaf te garaaw nañ dem wutiwaat ko rek, incha Allah ñëwaat. Tunkara maa ngi koy nuyu, di nuyu Moustapha Guèye, tabaarakallaahu, nekk ci Canada, moom it àndagoon ñun, ñu koy wax Jo Guèye, tabaarakallaahu, sunu frère, ak Khadim Ñing, di ñaanal leen Yàlla, sunu frère yooyu, Yàlla defal leen jàmm, macha Allahu taala. Beneen bi sopp rek mooy grand nuit de prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi Cheikh Sidati Haydara bu Cheikh Ibnu Cheikh al Qutbu di def fee ca Sébikotane Sibi Tàngoor Nimzaat. Ñu ngi leen koy bàyyi xel, incha Allah, le 11 juillet, toll ci sixième édition bi, incha Allahu taala. Moom Cheikh Sidati Haydara, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar baax, di ko béggawaat, di ko kontaan, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm baax a baax a baax, macha Allahu taala. Beneen bi si topp rek mooy daara madrasatu maam Alsaan woon, ñu ngi leen koy bàyyi xel, conférence bi ñu def ko seen conférence islamique, toll ci 25e édition, tabarakallahu, di am dimanche le 12 juillet, incha Allahu taala, usine ñaari tali, à face l'école Taïba. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel baax a baax a baax a baax, di ci woo imam yi nekk Grand Dakar yëpp, imam yi nekk ci commune bi yëpp, imam Mouhamadou Lamine Ndiaye, imam Beng, imam Ngeneel, ak imam Seydou Nourou Diop, ak imam Gorgui Ndaw, ak imam Yamar, imam ak monsieur le maire Jean Baptiste Diouf, monsieur le maire Hadj Djibril Wade, ak mboolem chef de quartier yi, monsieur Baydi Ndiaye ak monsieur Ousmane Son Ousseynou Sonko Afan ak monsieur Abdoulaye Sy, ñoom ñëpp ñu ngi leen délégué de quartier, tabarakallahu. Responsable ba Seyda Abi Wan moo ca nekk, ànd ko ñoom soxna Sibeer Sène, madame Touré, tabarakallahu, di ñaan, di ci woon ak mboolem parents d'élèves yëpp, di ñaan bis boobu Yàlla na ko Yàlla mottali. D'ailleurs ñu ci rendre hommage Mouhamed Senko Sonko mi bébé bi di nekkoon ca daara ja, moom it génn àdduna, di ko rendre hommage ci bis bi, di ñaan Mouhamed Sonko mi Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer, wanale ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boole ko ca ñeemaam Ibrahima di yar ëllëg ay njëb ay waajuram, Yàlla may leen xolu muñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy am la douche, incha Allahu taala, fii ci usine ñaari tali, à face école Taïba. Seyda Abi Wan ñu ngi koy nuyuwaat, di ko ziyaara baax, di nuyu soxna Sibeer, di ñaanalaat ñëpp, di sargalaat ñëpp, di béggawaat ñëpp, di kontaan ci ñëpp. D'ailleurs di nuyuwaat ñi nga xam ne ñoo doon réaliser émission bi, tabarakallahu, di Ahmadou Bamba Sène l'infatigable, tabarakallahu, suma frère nga xam ne moom it sonal naa ko vite. Waaw, dama koy woo ci liggéey bi ngir liggéey bi rek jaar yoon, waaye su ma ko waxee du onk, du waf, du raftu, tabarakallahu. Yàlla na ko Yàlla sàmm tabarkeel ko, macha Allahu taala. Fàttewunu ki nga xam mooy Ousseynou, tabarakallahu, sunu frère, moom it di doom ci xaj Bekaay, tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Petit Mbay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara. Waaye nuyu nag Mbàkke, tabarakallahu, moom it di sunu frère, di sunu xarit, di doom ci macha Allah Bourguewel, tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, macha Allahu taala, ak ñoom macha Allahu taala, ñoom madame Badjiek, macha Allah Zano, ak ñoom Mama, ñoom ñëpp, macha Allah, ñu ngi leen ñaanalaat directeur Pam Modou, macha Allah, ak équipe bi yëpp nag. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, ak monsieur le directeur Hadj Bekay Mbaye, Yàlla defal ko jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di joxe rek, xam naa dig daje ak beneen invité ak beneen këru diine. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.